Wax ji tolloon na ko foo xam ne ni ñu bari ñu ngi doon wax te déggatuñ leen woon. Te wax wax boo xam ne kenn du la dégg, pour man yàq say wax la, te bëgguma yàq sama temps, bëgguma yàq samay wax. Loolu moo tax bi muy taw fobeerewuma.
Li mujjee ci coowal Ousmane Sonko nguur gi, li ci mujj mooy li ñu dégg sànq ci kaddu te askan wi yëpp jot ci.
Waaw, te yow tembale ci Thione Seck d'abord.
Aywa.
Waaw, dama bëggoon a jaale waa Sénégal yépp, ndax Yàlla dafa def nit ku am solo ku nekkoon Sénégal, ku tudd Thione Ballago Seck, yóbbu xarala Sénégal fu sori, yóbbu ko fu bari, doon nit koo xam ne nii boo ko daan déglu ci lim daan wax, danga ci daan mën a jàng lu bari. Maa ngi koy jaale Sénégal, maa ngi koy jaale monde de la culture, maanaam nit ñëpp ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu xarala. Maa ngi koy jaale doomam Wally Ballago Seck, xam ni sama rakk la, loolu ñu bari xam nañ ko. Maa ngi koy jaale soxnaam su baax si jaaga. Ñaareelu lañ mës a gisante, mais mu bàyyil ma impression bu forte ci nekk jigéen ju baax. Maa ngi koy jaale sama xarit Bougane Gueye Dany, maa ngi koy jaale ñëpp. Xam nga, génn àdduna Thione Seck fi mu ñëwee, dama jàpp ni ñun ñëpp waa Sénégal dañ cee war a jàng lu bari. Lu njëkk liñ ci war a jàng mooy nit ñaa ngi doon xaatar xaatari, di reyante, di taal, di toj, yaa ngi dégg, di projeté wu ay 2024 ak et cetera. Yëf yi bi muy tàmbali, Thione Seck ku ko ni woon boo ci toogee 3 fan doo fi nekk, du ko gëm. Loolu lan lañ ci war a jàngaat? Nit ñi nañu dal, nañu teey. Li ñëw demee Yàlla rek ko xam. Nit a ngi xëccoo lu bari loo xam ne du ko fekkee. Fii kenn mënul waat ni 2024 dina ko fekk. Suñu émission bi ñu def sax, Babacar, mënuñoo waat ni Yàlla nañu jàppale ba mu jeex. Donc nit ñi nañu dal. Beneen affaire bi ci topp mooy Thione Seck, Covid moo ko yóbbu. Xam nga, Sénégal, des fois on se trompe de combat. Jàpp naa ni fi ñu toll nii, combat bi ñu war a dëgmal ñun ñëpp, ñu def ci suñu xel, def ci suñu xalaat, def ci suñu concentration, mooy ñu ñuy def ba feebar bi, ba mbas mi du jeexal réew mi. Je pense que des fois aussi nit ñi, il faut ñu am le sens des priorités, xam fi ñu toll nii lan mooy priorité ci Sénégal. Te dama jàpp ni priorité bi gën a am doole ci Sénégal fi ñu toll nii mooy nu ñuy def ba mbas miy jóge fi bala muy jeexal réew mi. Loolu am solo la. Waxuma la sax nit ñi ciy faatu, waaye gàllankoor yi muy indi ci wàllu koom-koom, ci wàllu dund, ci avenir u réew mi, nit ñi bu ñu ko xamoon, yaakaar naa ne dinañ gën a xoolaat seen bopp ak seen taxawaay ak seen toogaay. Mbas mi nag moom, encore une fois, c'est très important. Mbas moom fu mu jeexee ci àdduna rek, ñàqu moo ko jeexal. Waaw, Sénégal nag moom, xam nga ku nekk spécialiste nga, dégg naa temps yi ñuy wax ci AstraZeneca naan vaccin bi baaxul. Vaccin amul benn vaccin ci àdduna. Voilà, parce que xam nga ñu ne kii vacciné nañ ko mu dee. Waaw, mais àdduna loo gën a vacciné muy gën a am ay, c'est normal, c'est-à-dire que dee dafa am même bu vaccin amul. Donc mën na nekk nit ki ñu vacciné ko ba pare mu dee. Comprendre nga? Nit ñi mën na nekk nga vacciné ko ba pare mu am thrombose, ndax thrombose feebar la boo xam day am. Xam nga, mais fi ñu toll nii ci àdduna bi, vacciné nañ lu mat 300 millions de personnes. Ñi ci dee wala ci am effet indésirable, dañ leen di compter, ñu ndaw a ndaw la. Israël, dëkk bi nga xam ne vacciné nañu ñépp, feebar ba reculé na fa recul boo xam ne ñépp xam nañ ko. Donc kaawu Israël dafay wane ni ñàq rek mooy solution bi. Nañu fexe ba ñàq nit ñi ci réew mi, nit ñi ñàqu, mbas mi jóge fi, ñu delluwaat ci liggéey bi.
Wax nga sànq ne mi ngi ci réew mi, wax nga ko léegi, baamtu ko, ne moo jar a xeex.